D'abord dëkk bi daal, ku ko sanc mooy benn jeune bu doon napp. Dafa doon jóge dëkk jàmm Royaume Bandial, mu doon topp si géej gi. Bu mu tiimee Bologna, mu gis garab yi, ci la duggee. Bu mu duggsee, mu gis ne baaxoon na pour mu dëkk, ndax lu mu doon ut rab àll ak lekk yu doon am fii ak jën en pagaille ci jamono boobu. Alors mu jot a nekk fii ay fan, lu mu jot a ramasse for ci liggéeyam, mu dellu ak moom ba ci dëkk ba. Léegi bu mu demee ba foofu, mu gis ne.
Loolu ci yan at la war a doon?
Bon, ci jamono bi nga xamante ne nit xamuloon béy. Waaw, donc on ne pouvait pas dater ça. Donc munuñu naan ci yan année yi la, mais ci à peu près noonu la. Alors ci noonu bi waa dëkkoom gisee ni kon c'était bon, bi muy ñëwaat, muy ñëwaale ak sëram ak rakam bu jigéen. Comme ñoom ñaar dañu tolloon ci âge boo xamante ne bu kii. Alors le temps bi ñu nekkee fii, bu ñu nekkaatee fii, mu jot am erreur ci moom. Ci erreur boobu nag, bu mu delluwaatee ci dëkkam, dañ ko ne c'est pas possible, ndax coos et comme encore seen tradition dafa bañ loolu. Ci noonu la ñëwaatee dëkk fii ak sëram. Ñëwaat bu mu ñëwaatee, bu mu ñëw noonu, moom lañ ko ne da ngay dem forcé, nga bañ ko, nga bañ ko kii, di nga dellu. Léegi delloo boobu, dem gré malgré, mooy nga dem muñ. Muñ boobu moo jox tur bi.
Dem mooy ñoo.
Waaw, ñoo muñ. Waaw, ñoo muñ, joo muñ, demal muñ.
Joo muñ xanaa ci ban langue la loolu?
Ñu ku Joola, Joola, waaw, joo muñ. Léegi nag ci noonu la créé dëkk bi. Après, par la suite, comme dëkk bi dafa xaw a excentré, dafa xaw a, waaw, isolé wu. Léegi nag ñëpp ñu doon nekk ci jafe-jafe ci côté Oussouye comme ci côté Boulouf comme ci côté Karone, ñoo doon ñëw topp ko. Ci noonu lañ dem ba former population bu sakkan. Je peux vous dire que mun naa leen nekk Ñoomun bu tey bi ak Ñoomun bu at 1960, un tiers de la population est là. Ñu ci des dañu jógee fi. Waaye ndax comme ni, waaw, ndax comme ni ngeen ko gisee nii, dëkk boo xamante yaatuwul, est population moom moo gënoon a rëy ci Casamance yëpp, ci île li fi nekkoon ci nit bëri na.
À peu près ay ñaata habitants ñoo fi?
No, bu njëkk ba dañu ne 3000 habitants dëkkoon nañu fi. Bu ñu duggee ci dëkk, ci kenn ci quartier, di ngeen gis ay ruines yi nga xamante ne kenn tabaxatu ko, soit kooku famille bi mu ngi Dakar wala mu ngi fenn, mu ngi fenn. Loolu moo war léegi.
D'accord.
Donc
Maanaam diine gi ñu fi pratiqué.
Waaw, diine fu mu nekk nii, population bu gën a am kii catholique lañu. Am na ay musulman, bëriwuñu, ñenn ñi ñu ngi ville, mais pratique traditionnelle tamit bàyyi ñu ko ginnaaw, ndax moom mooy fort suñu fort, waaw.
D'accord. Fii maanaam bu ñuy xool làkk yi ñu fi gën a parler, yan la?
Làkk bi mooy comme ñi fi jot a sa ñu fi ñu kooku ki ko ki sanc dëkk bi, Joola, waa Bandial la, Joola la. Ñii ñëw tamit ki rejoindre ko tamit ay Joola, ñenn ñi waa Oussouye lañu, ñenn ñi waa Boulouf ci Bignona, ñenn ñi ci Karone, waaw. Donc ñëpp moo tax léegi bi ñu ñëwee dëkk kii, làkk bu gën a représenté mooy làkk bu Oussouye bi, mooy Joola Oussouye.
Yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel, surtout ci seen maanaam pour def ay activités di ci génn, yi ngeen di ëpp yu ngeen di def pour mën ci génn, pour mën a am peut-être lu ngeen def seen poche wala ndaw yi peut-être lu ñu suturloo, lan la?
Bon, bu njëkk ba ñëpp dañu dëkk ci géej, mais dañu doon ba gën a yëngu ci af liggéey exploitation àll, mooy récolte de grains de palme, récolte des waa tout ça, avec tout ce que le palmier donne. Mais après, par la suite, ñooñu génération yu bëri ci ñoo ñu mënoon liggéey boobu dem nañu. Léegi moom jeunes yi fi nekk ay nappkat lañu. Alors femmes yi tamit dañuy yëngu ci napp bi, ndax dañuy ne dem ci exploitation huître, mooy ressource halieutique. Instant yi bu ngeen di traversé, da ngeen di gis ay genre ay tapar yu ndaw yi ñuy def nii, ay di koy kii ak ay sagar, ainsi de suite, ay jardin la ñuy def. Bon, ci yooyu yëpp, problème yi ñuy jànkonteel mooy l'évacuation des ressources. Ñun, le poisson, on l'exploite, on le vend à Ziguinchor à travers le courrier du village.
Parce que tous les jeunes n'ont pas les moyens d'avoir accès à des pirogues pour pouvoir exploiter et évacuer. L'autre problème, c'est le problème lié à la pêche à l'heure où nous parlons, c'est il y a la présence d'exploitants. Parce que la pêche, la marée, elle est de tous.
Loolu mooy lan?
Ces exploitants, c'est des pêcheurs. C'est la présence de pêcheurs qui ont des pratiques vraiment.
Wolof.
Waaw, am nappkat yi ñëwoon, ñu def dañu yàgg fi nag, mais ñun nag bi ñu leen di remarqué ci loolu, fekk yàgg nañu te seen pratique baaxul, ndax ñoom produit la ñuy sànni ci géej, ñu soog a mbaal. Te jën yooyu suñ ko jàppee, boo leen ñaanee sax dañ leen ne bul ko gaaw a lekk, da ngay xaar demee bu funkee boo des ba wàcc nga soog a. Mooy maanaam le produit peut être aussi nuisible pour l'homme. Alors ren jii la daaw ñu at yi, ça fait ëpp na 3 at ñu ngi leen di jàpp, di interpeller autorité, mais sax saa bu ñu nee autorité lii la, ñu ne ñi fa ñu am preuve. Xam nga gendarme boo jàppee sàcckat, nga ne ko jàpp naa sàcckat, mu ne la ndax du ñun ñoo war a def liggéey boobu, mais ñun dañ ko def ngir protéger, ndax dañu dem ba gis ne yoxos yi seen bopp dañu commencé di dee, ndax yoxos dafay ubbeeku, muy récupérer aliment am ci biir ndox bi buy kii après. Mais léegi nag yoxos yi dem nañu ba commencé na paañ yi tamit si kii la ñu nekk. Après ren ji Yàlla def ba ren ji au mois d' octobre ñu jàpp ñeneen, jàpp ñeneen ak seen produit, ci la ñu woote gendarmerie.
Dëkk bi kan moo ko jiite?
Dëkk bi Rigobert moo ko jiite, Rigobert Tabar, waaw.
Moom mooy représentant wu roi d'Oussouye bi fii?
Ah non, représentant roi.
Parce que nee nañ am na ren ak.
Waaw, mais ren ji moo ren moo nekk en vogue à l'heure là, parce que roi bi si boppam, xam nga c'est ay héritage la, te ñun nuñ koy ñoom ni ñu koy organiser du nii. Léegi moo war ba léegi fu mu nekk nii il n'y a pas ce successeur du roi. Waaw, le roi bi ci boppam du doon roi. Le roi bi ci jamono ji ñu nekk, c'est en réalité le représentant du roi d'Oussouye, parce que c'est le royaume, nous dépendons de l'ex-royaume d'Oussouye qui sont, voilà.
D'accord.
Donc instant yi la reine moo joué activité politique en ce sens. Bon, activité moom moo nekk di doxal dëkk bi en quelque sorte ci domaine bi.
D'accord. Léegi wàllu mystique bi ñu doon wax léegi, naan bi ñuy dugg ci dëkk bi, ñu naan am na yoo xamante ni dëgg la, peut-être boo ko fi defee dina am yu la ciy fekk ak yooyu. Am na sax ku ñu doon expliquer ne boo fi bàyyee sa téléphone, mën nga dem, mën nga ñëwaat fekkaat ko.
Non. Ñoo fekkaat ko. Voilà, ci jamono bi ñu nekk lu bëri ci wàllum affaire cosaan dafa jeex ci yeneen dëkk yi. Ñun ak nu ñu ñun ni ñu soriee par rapport ak yenn dëkk yi, on est obligé ñu jàpp ci principe yi nga xamante ne tradition bàyyi na ko fi te mu doon lu baax. Mel ni ndax boo jëlee religion bu nekk dafay tere lu bëri, mais religion daf lay wax loo xamante ne yow soo dëgëree bopp nga ne ah dañu ne su ma dee, xam nga ba pare constitution Sénégal dafa tere lu bëri, mais xam nga constitution dafa fekk tamit gendarme moo taxaw mu mën a surveiller. Léegi ñun li war ñun ñu doon ay dëkk mystique, parce que ñun dañuy doxal suñu dëkk en fonction ci di principe yoo xamante ne yow nit ki da ngay ragal di doxal erreur, ndax di dox selon erreur, ndax booy def dara da ngay sóoraale ni benn bés di nga dem taxaw ci kanam ñëpp, ndax lépp looy def dañ leen ne soo ko defee rek après di nga mujjee benn bés di nga am sanction bu la ci fekk, te sanction boobu moo war boo di nga taxaw ci kanam ñëpp.
Fii am na ku fi mës a def loo xamante ni safaanoo na ak réalité dëkk bi ni muy doxee, mu am lu ko ci fekk, nga gis ko?
Waaye normalement.
Kooku nan la demee woon?
Am na am hein?
Nan la demee woon?
Boo comme par exemple gis naa koo xamante ne ay xale lañu, dañ doon sàcc yëf jàmbur, fekk kooku assuré woon na, mais benn bés dañuy toog ni rek gis xale bi muy daw, dafay mel ni daf affaire dafa attaqué, mel ni ku dof. Kenn yenn saa yi dafa lay attaqué mel ni Apollo nga am, Te booy jéem a di faju rek mu gën a kii.
Ñu gën a
Mais bés boo demee di esprit, bés boo demee di confessé wu rek, ndox la ñu lay kii raxasee bët. Boo defee sa li nga def ba pare, nga ñu raxasee la sa bët ci saa si rek, nga daal di dem. Non, ça dépend ci lii. Comme par exemple suma garab bi ma moom ko, alors ma def ci sama interdit. Alors moo am peut-être comme xale yenn saa yi bu doonee lekk, yenn saa yi dañuy violer, ndax xale xale la rek, voilà, noonu la, waaw.
Mais est-ce que loolu noonu ci c'est valable pour dëkk bi kese, wala nit mën na jógee feneen ñu sàcc ko, mu ñëw fii régler problème mu dellu?
Bon, lu mel ni tamit gis naa lu mel ni dal na koo xamante ne jóge na fi dem di jàngi fale, mais bu mu demee ba foofu, c'est comme ça, affaire bi attaqué ko foofu, il était obligé mu ñëw ñu raxas ko, après mu dem. Bon, c'est des exemples quoi.
Dëgg la.
Côté boobu la ñuy ne xëy na peut-être côté boobu la ñuy ne dëkk bi dafa xaw a mystique. Effectivement, ñun cosaan moo ñu doxal, te cosaan boobu baax na, ndax buñ ko kiyee mooy war ñenni comportement yi ñu bàyyi ko, waaw. Mooy bi nekk fële.
L'eau sacrée.
Waaw, boobu moom laa doon wax. Boobu ki sanc dëkk bi fii la njëkk a nekk. Ci quartier boobu la njëkk a nekk. Bi muy ñëw fii, gasul pax pour am ndox. Bi muy ñëw fii, lim fi fekk mooy loolu. Après sax bi population yi ñëwee boo commencé bëri, ñu ne il faut ñu protéger ko, ndax fi ñuy naan war ñu bàyyi lu nekk dugg fa. Ci noonu lañ ko nekk di protéger boo ci jamono bi ñu ne instant yi moom xaw na métti, ndax ndox bi xorome na, waaw. Non, dara. Boo fay dugg nag, simil sa dal nga dugg. Bu doon da ngay root ndox, boo duggee, l'essentiel na nga génne sa tànk. Xam naa lu ci gën a nekk interdit mooy jigéen bu nekk en indisposition du fa dugg, ndax dañu ne elle est en état d'impureté, voilà. Jigéen bu soog a wasin tamit du fa dugg, parce que boo tey dañu ne elle n'est pas trop machin. Ñooñu rek laa am ba da ngay dem ba foofu nga gis sa benn morom, nga ne ko rootal ma, mu rootal la jël, waaw.
Kon xanaa jigéen bu setul aussi du fa dugg?
Non, c'est ça.
C'est clair. Merci beaucoup en tout cas.
Bon, Côté mysticisme, xam naa loolu rek moo war ñu naan suñu dëkk dafa kii, parce que dafa am ay
Dafa am ay lan?
Waaw.
Dafa am ay rey comme yu mel ni jigéen bu tolluwee ci noonu du kii noonu.
Defe naa wax na
Mooy yooyu, xam nga déjà am na feneen foo xam ne kenn du ko respecté.
Xoolal caméra yi.
Waaw, c'est ça.
Fàttali ñaata religion nga ñu waxoon ni sax moo fi nekk?
Religion yi, religion bi ñu naan, man ne la ñaari religion. Xam bu ñu naan religion, ñaari religion, ñetti religion. Ah, bu ñu ko jàppee ci ni ko tubaab yi jàngale, ndax malheureusement noonu la. Mais yëf yi soo ko cerné, religion benn la, parce que boo doonee musulman, kenn rek ngay tudd. Boo doonee chrétien, kenn rek ngay tudd. Ak peut-être ñu ko indi ñoo war ñu naan ñaari religion. Bon, léegi bu ñu nee ñaari religion, chrétien benn religion, musulman benn religion, kon mun naa ne ñetti religion ñoo fi nekk. Ndax boo nee chrétien, mais ñun ci suñu principe maam yi ñu fi fekk mooy Yàlla kenn la. Mais boo nee tuur, tuur yi moom bëri na, ndax tuur bu nekk ak yëfam. Mais tuur du religion. Boobu man maa ko mën a soutenir fu ne, bu doon sa académie mun naa ko soutenir. Man ne leen religion kii, tuur du religion. Tuur, c'est un moyen vers quelque chose. Est-ce que dégg nga? C'est un moyen vers quelque chose, waaw. Ndax dooma ne am na tuur safara, am na religion safara, am na religion nanga, am na religion nanga. Donc waaw, noonu.
Waxtaan bi am na solo. Fàttali ñu tur bi rek.
Maa ngi tudd Alphonse Tabar, waaw.
Nga dëkk fii Ñuumun?
Dëkk naa fii, ma ñëwaat fii, nekk fii di liggéey.
D'accord, merci, jërëjëf.
Waaw.